Xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte bu baax ci ñëw ci bërëb sell bi, di ndokkeel bu baax itam daairatu Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne mooy amal jataay yu am solo yi ci jamono yu tedd yu sell yi di jamono yi màggal Tuuba. Ñuy ndokkeel murit yépp, di leen ñaanal, di ñaanal sunu bopp Yàlla nongul nu mboolem jëf yi ñuy def ci weer wi ak ca bis ba, defal nu ko muy denc boo xam ne yàq du ca àgg mukk ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Ginnaaw loolu ñu waroon a waxtaane al awraadu wa atharuha fi at tarbiyati ruuxiya, al wirdul maxuudu namuzajan. Sëriñ bi leeral na ko muy jëmmi wird rek ak jeexit yi nga xam ne moo ci ne ci defar xol ak defar ruux ak sellal xol ak sellal ruux. Jël nag al wirdul maxuus bi nga xam ne sëriñ bi moom la ko sun borom jox, jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ñu jël ko nag misaal ci jeexiti tudd Yàlla ak dog boo xam ne nit ki da koy saxal. Ngir leeral lan mooy wird rek, dañuy njëkk a wax ne duñ taxaw ci baat bi. Sëriñ bi leeral nanu ko ca Masalikul Jinaan, wax na ne baat bi mi ngi jóge ci root rek, root rek lay tekki. Ci Alxuraan dinañ gis wala ma warada maa a Madyan ak wa in minkumu illa waariduha, dem ci bërëbu ndox wut fa ndox, loolu mooy moom la baat bi tekki. Loolu nag kon mooy root ci leeruk suñ borom tabaraka wa taala, ndax loola mooy wird. Sufiyanke yi nag buñ ko waxee, liñ ci jublu weesuwut lii nu sëriñ bi wax rek. Sëriñ bi daa wax ne wa xadduhu inda dawil ifaada shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi ya fata. Sëñ bi daa wax ne buñ la doon xamal lan mooy wird, mooy ak jaamu Yàlla goo xam ni dafa am nu mu tëddee, nga saxal ko nag wutal ko waxtu, loolu mooy wird ci gàttal gi. Loolu nag noonu la ko borom xam-xam yi tasawuf yépp xamlee. Sëñ bi lii mu wax mën nañ ne dafa way waxi Cheikh Ahmad Zarruq jam waxoon ne wird mooy tartibul amali bi xasabil awqaati wal axwaal, ak feneen fu mu wax ne maa yatarattabu aw annahu maa yatarattabu min al ibadati fi l awqaat ak yu ni demee. Loolu sëñ bi gàttal foofu. Kon wird mooy ak jaamu Yàlla rek boo xam ne ko saxal, wutal ko waxtu, te jaamu Yàlla gi am ab di ab dog boo xam daa am nuñ ko tëralee, nga xam ne waxtu wu ne noonee nga koy defee ci jamono ji ko sàkkal. Mën naa nekk ak julli gooy julli ci biir guddi gi, ni ke nga xam ne xadis rot na, xadis yu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi imaamu Ahmad nettali ak imaamu Muslim ak yenn ñeneen ñu bare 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 bari. Yonent bi wax ne man naama an xisbihi aw an cheyin minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min alleyli. Ku am lum daa def ci guddi gi, ab dog boo xam ni ak julli goo xam ne daa julli ci biir guddi gi, Yàlla dogal mu nelaw ba fajar jot te jotu koo def, Yonent bi nee na boo julli googu mën nga koo julli wala dog boobu rek Mën nga koo def ci diggante fajar ak tisbaar. Bu dee julli nga xaar ba julli dagan digganteem ak tisbaar. Yonent bi wax nag ne ku ko defee noonu, faye ko nii mu waxe, mi ngi mel ne def na ko ca waxtu wam ko daa defee. Foofu lu borom xam-xam yi fiq yi wax nañ ci lu bari bari ne kon wird dana nekk ab dog ci ay julli yoo xam da nga koy julli ci biir guddi gi. Mën a nekk it ay tudd Yàlla yoo xam ne dafa am nu mu tëddee, am tartiib xaas, am kayfiya xaasa, am waqtun xaas, nekk ay istigfaar wala laa ilaha illa allah wala salaatu ala nabi. Boo gisee ñi ñuy tudde ay tariqa, seen wird génnu ñetti tàmbalee ko tariqa al qadiriya, génnut laa ilaha illa allah ak istigfaar muy jéggulu suñu borom tabaraka wa taala, ak xëyla la, ak wax naa xëyla la, salaatu ala nabi ak xasbala masalan. Bu dee wirdu tijaan moom ñett yooyu rek la: salaatu ala nabi la ak istigfaar ak xëyla la muy laa ilaha illa. Bu dee saadali noonu la, ñett yooyu rek la moom it. Kon ñoom li tax mu nekk ñu tudde ko wirdu foofu mooy tudd Yàlla la goo xam ni dafa am ab lim. Lu ci ne ci mu wax dafay am ab lim boo xam ne moom lañ koy def, wutal ko waxtu itam yi ñu koy defee, mooy suba, ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik takkusaan. Kon mën naa nekk itam moom wird, mën naa nekk ak tudd Yàlla gooy saxal, waaye mën naa nekk itam dog booy jàng ci alquran, moo xam da nga ko wutal waxtu wala nga def ko rek ci bis bi, bis bu set nga jàng ko, loolu des na ko tudde wird. Mën naa nekk sax am njàngale. Gis nañ Sëñ Tuubaa am na ci mag ñi ku mel ne borom Daarul Muxti, gis nañ mu digal ko njàngale moo xam ne da ko wax ne ko boo defee say farata ba noppi, li des ci waxtu lépp def ko ci jàngale. Nga xam ne kon loola moo doon wirdam, mooy jàngale xam-xam. Gis nañ yeneen i xeeti wird yu bare bari yoo xam ne kon wird dana doon xaaj bari. Masalan toog di wax xéewali Yàlla yi ci anamu lëkkale ko ak suñu borom mi la ko xéewale, ci jublu cee sant Yàlla ak wax xéewal yim la defal, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, loolu it dinañ ko jàppale léeg wird. Kon wird yu bare bare. Waaye fii nag li ñu war a waxtaane tey yaakaar naa mooy wird yi nga xam ne mu aju ci tudd Yàlla. Loolu nag Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne cosaanam génnu alquran ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa asluhu lwaxyu aw ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu, in kaana waxyan fa huwa linnabiyi aw kaana ilhaaman fa lil waliyi. Bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu almusalsalu. Sëñ bi wax ne wird foo ko fekk lu bawoo ci alquran la wala lu bawoo ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wird turuq yépp mën nga koo lëñ bët, doo ci génn, du génn laa ilaha illa allah ak astaghfirullah alazim wala xasbuna allahu wa ni'mal wakil wala allahuma salli ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy wird rek ci tudd, ci wirdu tudd Yàlla. Nit Yàlla yi nag wax nañ ci lu bare bare bare, borom xam-xam it wax nañ ci lu bare bare ci am gi am solo. Imaamu Safii bokk ci kenn ci borom ngir yi wax na ne man ahabba an yaftaxa allahu qalbahu wa yunawwirahu fa alayhi bi tarki kasrati alkalaami fi ma la yaani wa tajannubi almaasi wa yakuna lahu wirdun fi l amali fi ma baynahu wa bayna Allahi taala. Képp koo xam ni bëgg nga Yàlla defal la ubbi ci sa xol, ubbi sa xol, ubbi leer, ubbi xamal la lu bari ci jëmmam ja moom subhanahu wa taala. Ku bëgg Yàlla leeral sa xol, na nga moytoo wax wax yu amul njariñ, te moytu mooy Yàlla, te fexe ba saxal wird woo xam ne ay jëf yu baax lay doon yoo xam ne sa diggante ak sa borom rek, Yàlla rek mooy tax nga di ko def. Loolu imaamu Shafii moo ko wax. Ku mel ne Abu Taalib Makki di ab suufi bu ñu xam, mu njëkk a téeréem dara jiitu ko ci téere yi suufiyanke, mooy borom Xuutul Qulub, moom wax na ne mudaawamatul ard ak awraadi min axlaaqil muminina wa taraiqil aabidina wa hiya mazidul imaani wa alaamatul iqaan. Wax na ne saxal wird loolu dafa bokk ci jikkoy way gëm ñi dëgg-dëgg, muminoon ya.
Dafa bokk ci yoonu gaaña sóobu yoonu jaamu Yàlla. Dafa bokk ci lii dolli ngëm, bokk ci lii indi itam iqaan, mooy yaqiin li la koy may. Xam nga ne am na ilmul yaqiin, am xaqul yaqiin, am aynul yaqiin. Maanaam dem ba am wóolu wér ci gëm gi nga gëm Yàlla, nga xam ne dara mënatu la indil sikk sàkk. Loolu nit da ci àgg. Gëm Yàlla nga xam ne bu tegtal yëpp daanu woon sax, nga amoo benn tegtal ci amuk suñu borom gi, da nga koy gëm te doo ci sikk sàkk. Yaqiin ci noonu imaam Abu Talib al Makki dafa wax ne bokk na ci li koy maye mooy saxal wird. Ahmad Zarruq loolu la wax, moom nañ ca indi yu bari waaye damay bañ mu gën a gudd. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu gàttal na ko ci wax ne amma ida jahilta sha'na wirdi faalam bi annahu azimul qasdi mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqii alqurabi inda alkulli wa in axadta alwirda faltubajili umuurahu xayra almazaya tanali waalam bi anna kasrata al ujuri bi qadri alawraadi maa alxuduri. Mooy na nga xam ne wird lu am solo ci diine, moo tax na nga fexe ba am dog boo xam ni da nga koy saxal ci jaamu Yàlla. Mooy shay'un murattabun min al ibada, noonu la suñu wax ne loolu mooy wird. Jaam dog boo xam ni wala ak jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy saxal. Mën naa nekk jàng alquran, mën naa nekk jàng xasiida, mën naa nekk sarax booy saraxe, mën naa nekk ni ma ko wax julli gooy julli ci biir guddi gi, mën naa nekk yeneen jàngale gooy jàngale xam-xam boo xam ne Yàlla kese moo tax nga koy def, nga wut waxtu yoo xam ne da nga koy joxe ci yoonu Yàlla ak yu demee. Sëñ bi wax nag loolu na nga xam ne tuyaaba ak sa wàccuwaay ëllëg mi ngi takku ci li nga saxal ci ay awraad rek. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, ànd ak nag teewlu gi ak yéene ji nga defee nag jaamu Yàlla goog yi. Waaye nag bu dee ci tasawuf, nit Yàlla yi dañuy wax ne faw ñaari xeet dafa am. Tudd Yàlla, xam ngeen ne Yàlla digge na ci, dañ ci wax lu baree bari yu baree bare ci tudd Yàlla rek. Waaye nga jëlee ko nag ci jëmm joo xam ni dafa am ndigal ci tudd Yàlla googee, day wuute ak yow nga jël ko nii ci téere yi rek di ko jëf. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Sëñ Tuubaa moo wax ne inna al axda bil idni min al maaduni lahu huwa alladi yanfau nafan yatawalladu minhu alzahiru walbatinu wa ama al axdu bi gayrihi fa huwa mujarradu ibadatin wa hiya ma'murun biha fi kulli cheyin wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li yabudun. Sëñ bi wax ne nga jël ak tudd Yàlla di ko saxal te jële ko ci jëmm joo xam ne moom it amoon na ca ndigal, comme ni tarixa yi def. Xam nga tarixa wird yi ñu joxe day am ku la ko jox, kookee am ku ko jox, kookee am ku ko jox, mu àgg ci sëñ bi, ba mu àgg ci sëñ bu mag bi, mu àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Danaa koy misaal ci sunu tariqa bi nga xam ne dara gënu ko gàtt ci sanad. Cheikh Mouhamadul Muntaqa, Cheikh Mouhamadul Bachir jox ko ko, mu jëlee ci sëñ Bachiru, sëñ Bachiru sëñ Tuubaa jox ko ko, sëñ Tuubaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jox ko ko, Rasulullahi sunu borom jox ko ko. Loolu dara gënu ko gàtt ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne jëlee ko ci lu mel noonu, te loolu am na fi lu mel sëñ Mudu Maamun Ñang, ma ne sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko ko jox, sëñ Mouhamad Lamine Dagana sëñ Tuubaa ko ko jox, sëñ Tuubaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Rasulullahi sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax wirdul maaxuud minallahi bi waasitati rasulihi la tudd wirdu bi, Yàllaa ko jox sëriñ bi, rasulullahi nag ci la ko jaare alayhi salaatu wasalaam yaqadatan laa manaama. Sëñ bi di wax ne nga jël ko nag ci ndigal, ndigalul koo xam ne amoon na ci ndigal. Loolu la wax ne ci la njariñul zaahir ak baatin nekk, secret yeeg leeru gi nga xam ne moom la nit Yàlla yi wax yu yëpp ci loolu rek nga ko mën a amee. Wax na nag boo ko jëlee ci lu ndigal loolu da nga ca jariñu, waaye tuyaabay tudd Yàlla yii moom nga ci am. Waaye nag yeeg nit Yàlla yi wax borom tarixa yi, loolu moom mën nga caa bañ a àgg. Te lii sëñ bi wax noonu la ko Ibnu Hajar al Asqalaani waxe ci Ibnu Hajar al Haythami waxe ci al Fatawa al Hadithiya, noonu it la ko ca wax na ca lu gudd a gudd. Bu ko defee kon loolu moo indi nit Yàlla yépp ak ñi gëm Yàlla ak ñi bëgg lu baax di wut ay dog yoo xam dañ koy saxal ngir jaamoo ko Yàlla, ngir mu sellal seen xol. Xam ngeen ne xol day xumaag, loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent bi daa wax ne soo defee aw ñaawteef wala mooy Yàlla, dañuy tomb tomb bu ñuul ci sa xol, boo defaatee beneen tombaat beneen tomb. Loolu nag dafa wax ne bu yàggee xol bi day lëndëm këriis, ne loolu mooy araan.
Kallaa kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Yonent bi ne loolu mooy arraan, mooy xol boo xam dafa dem ba muuru ngir lëndëmu mooy yàlla yi. Xol bu mel noonu nag yonent bi da wax ne foofu day wow, nga xam ne nit ku mel noonu dootu mën a tee dégg sax ak waare. Bërëb yu baax yeeg fi ñuy waxe lu baax yépp du ko neex, da koy du ko saf, lu baax da koy soof. Yal na yàlla musal ci lu mel noonu. Yonent bi wax nag ne boo dee def lu baax nag day xaj ci xol bi di ko leeral. Xol bi nag bu yàggee day leer, bu leeree nag mi ngi mel ne bët bi rek, bët bu demee ba mën a gis ci la mën a gis leeruk jant bi. Xolit bu leeree ci la mën a gis leer suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi wax ne inna al quluba tasda'u kama yasda'u alxadiidu, qiila wa ma jilaa'uha ya rasulallah, wala wa ma jalaa'uha ya rasulallah, mu ne kathratu tilawati kitaabillahi wa kathratu dikri lillah. Ay riwaayaat yu bëree bëri la. Am na benn riwaaya boo xam ne dafa wax ne kathratu dikrillah rek, wa ma jalaa'uha ya rasulallah, mu ne kathratu dikrillah. Am na beneen boo xam ne kasra tilawatul quran, maanaam dañ ko dafa wax ne xol day xumaag. Léegi nag ni weñ gu ñuul di xumaage ba dootoo séen lu bokk ci weñ nga, noonu la xol di xumaage. Ñu ne ko yonte bi lan mooy xaj ci xol ba mu dellu leeraat naññi? Mu ne leen bari la tudd yàlla. Beneen nettali bi mu ne bari la jàng alquran ak tudd yàlla. Beneen nettali bi mu ne bari la fàttaliku dee. Yooyu yëpp wax na ko ci. Kon tudd yàlla dafay xaj ci xol, da koy leeral. Abul Xasan, Cheikh Abul Xasan al Basri, alxasanul Basri bokk, alxasanul Basri dañ ko mas a laaj. Dafa am benn waay bu ñëw ci moom ne ko man dey sama xol dafa wow ba ma yëg ko ci sama jëm, ashku ilayka qaswata qalbi. Mu ne ko adnihi min adikri, boo bëggee mucc ci wow xol da ngay fexe ba di tudd yàlla lu baree bari. Kon tudd yàlla mooy indi taxliya, mooy génne ci sa xol moo dem yu bon yi. Xam nga xol lu mel ne rëy ci lay dëkk, naw jëf ci lay dëkk, waru ci lay dëkk, yëg sa bopp jàpp ne yow kese yaa am wala yaa gën ñëpp, loolu ci li ci xol lay bóof. Nay ak mer ak ngistal ak bëgg ak mooy yàlla ak bëgg a fayonte ak coxar ak wor ak fuqale, xeet yooyu yëpp ci jàngoro xol la. Yooyu nag tudd yàlla yu bari ak saxoo ay jaamu yàlla yu bari moo koy raxas ci xol ba mu set wecc. Bu ko defee nag ci la taxliya di am. Taxliya mooy jikko yu baax yi ñëw dëkke sa xol, nga tàmbalee yëg ak dëggu ak sellal, mooy li ngay def yàlla kese tax, nit ñi doo jëf ngir ñoom. Xam yàlla tàmbalee ñëw, xam ne yàlla des ko war a jaamu ak li aju ci yi ñu war a gëm ci moom yëpp nga tàmbali koo gëm. Wakiirlu ci moom tàmbalee dugg, bëgg yàlla tàmbalee ñëw, tudd yàlla lu bari ñëw, yàlla neex la nga di ko sant ci lépp, xéewal yépp nga di ko delloo ci moom. Ak ragal yàlla tàmbalee dugg, bàyyi xel suñu borom mooy muraqaba tàmbalee dugg, ak xalaat xéewal suñu borom yeeg mbindeefam yeeg yi nga xam ne dalay delloo ci suñu borom, ak yaakaar ak muñ ci bu fekkee ay natt la tegu sa kaw, ak doylu ak shawqu ilallahi yu demee noonu. Yooyu mooy yi nga xam ne bu xol setee yooyu ci koy dëkke. Foofee nag la mutasawwif di wax ne ci la tëjal lii di am, mooy taxliya mooy jiitu, taxliya topp ci, tëjal lii doog a am. Tëjal lii nag moo xel ba bu sellee te set, leerug suñu borom tabi ci subhanahu wa taala, nga mos neexiitu ngëm. Yonent bi daana wax ne daaqa xalaawatal iman, nga mën a am nag safaa ur ruux yi, ruux gu sell gu set. Nit ñu baax suñ fii bërëb yi miin nañ lu mel noonu, xamoon nañ fi ay jëmm yoo xam ni ci cellte ci ñoom la mën a yem, nga xam ne xamuñu lu bon, lu bon sax toq ci seen xel. Loolu mën nañ ci tudd ñu bare bari ci waa kër sëriñ bi, ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Mbakke mu baax ma ak waa kër sëriñ bi yépp. Kon tudd yàlla dafa am jeexit, te itam alxuraan ko digle. Suñu borom wax ci alxuraan ba tàyyi, danañ wax ne tudd yàlla ci alxuraan kathiran la sant, udkurullaha dikran kathiran wadkurullaha kathiran, yaa ayuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran wa dakara llaha kathiran wa dakaru llaha kathiran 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 wa dhakirina allaha kathiran kathiran rek mooy na bari.
Maanaam tudd Yàlla fu ko suñ borom waxee day xam na bari. Moo tax murid yi am tawféex joo xam danañ ci ñëw xëy na ci tudd Yàlla yu bari. Gis nga weeru mag bi rek ba mu tàmbalee ba tey am na ñoo xam ne bis bu set ñu xëy def ay bis yoo xam ne bisu xasida lañ ko tuddee, tàmbali di jàng xasida yi nga xam ne tudd Yàlla kese la. Xasida tudd Yàlla yi gën a kawe la ci suñ borom daje, suñ Tuubaa dajale mooy xëy la istigfaar, salaatu ala nabi, sant suñ borom ak tagg ko ak wax xéewali suñ borom yeeg yu demee noonu di ko ci sant. Yooyu moo daje ci xasida. Waxtu wën nag murid di ko jàng mooy dikrul kasiir rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne siiru sabaqal mufarriduuna, yenn riwaay al mufraduuna, yenn riwaay yu bari. Ñu ne ko ñan ñooy mufarriduuna? Mu ne addaakiruuna Allaha kathiran. Ñooñu raw nañ, waa ne ñooñu raw nañ mooy ñi nga xam ne waxtu wu ne dañuy tudd Yàlla. Nit ñëw na ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko dama bëgg nga dénk ma, ndax lislaam daa bari ay xeeti jaamu Yàlla, ma bëgg dénk ma ci loo xam ni bu ma ko saxalee dinaa ca mën a ngoy di ko saxal. Mu ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dikrillah. Yonte bi daana wax ne maa amila aadamiyun amalan qattu anja lahu min adabillahi min dikrillah. Doomu aadama jëful jëf ju ko gën a may ak ju ko gën a mën a may ak mucc ju raw tudd Yàlla subhanahu wa taala. Mas naa wax moom yonente bi ne alaa unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi dahabi walwariq wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anaaqahum wa yadribu anaaqakum. Da wax ne xanaa duma leen wax jëf joo xam ni moo gën ci xeeti jëf yi, gën caa sell, gën leen caa mën a yëkkatal ay daraja fa suñ borom, gën leen a mën a jegeleeg suñ borom, ëpp solo fuuf nga jël sa alal jëpp di ko joxe ci yoonu Yàlla, ëpp solo fuuf ngay jihaat ci yoonu Yàlla, waxtu ne ngay cor doqi ñi nga xam ne dañoo noonu lislaam, noonu suñ borom ba songu lislaam, ñoom it ñuy cox njor si mooy jihaad daal lu ko gën a kawe. Saxaaba yépp ne ko balaa yaa rasulallah, loolu koy bëgg nañ ko xam lool. Moom leen dikrullahi taala, tudd Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mënoon nañ ci wax lu baree bari. Tudd Yàlla dafa am jeexit yu ci ne. Benn la ci jëkk mooy lislaam da koo digle, muy matlab shar'i boo xam ne képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla doo ko neenal mukk moom, faaw nga am topp ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy ruuxu jaamu Yàlla yi. Nit ki nga xam du tudd Yàlla bu agsi ci war a julli, julli ga du am xudur, du amuk teewlu. Si ma daana wax ne boo bëggee boo nekk ci biir julli am ci yëg-yëg bi nga ci war a am ci teewlu, da ngay fexe ba lu dul jullit nga tàmmal ci sa bopp loolu. Tudd Yàlla nag mooy dundal xol, moo koy suuxat, mooy tax leerug suñu borom tàbbi ci ba nga mën a teewlu suñu borom di ko mën a fàttaliku ci lépp. Loolu nag mooy tax tudd Yàlla mooy ruuxul ibadaati wa taat. Tudd Yàlla moo la indil itminaanul qalb, xol bu dal. Ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla moo indi nga dañ ba set wecc ci mboolem lu bon. Nit ñoo xam ne duñ bëgg lu bon, dañuy lu bon da leen di naqari, mboolem yi gën a neex nit ñi ci xeeti bànneexi xol yooyu sax da leen di soof. Loolu tudd Yàlla moo ko mën a jural nit. Tudd Yàlla ci nga mën a amee nag suñu borom di la fàttaliku, yow jaam bi nga xam ne doo kenn, doo dara, amu solo. Sunu borom mu màgg ma nga xam ne moom lépp, moom ñépp, sàkk lépp, wax na ne foo toogee di ma fàttaliku na nga xam ne maa ngi jotaayoo ak yow. Loolu ci tudd Yàlla rek nga ko mën a amee. Ana jaliisu man dakkarani fadkuruni adkurukum. Loolu ci tudd Yàlla rek nga ko mën a amee. Tudd Yàlla bokk na ci ay jeexitam, bari na lool. Bokk na ci ki koy def day àgg ci lu mu ñaan Yàlla nongu ko. Ki nga xam ne du tudd Yàlla lu bari, ay ñaanam mën na nongu, mën naa bañ a nongu. Waaye tudd Yàlla ngay gis ku ko baril àgg ci lépp lu mu wax Yàlla fekk ko ci. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin. Gis nga sunu maam soxna sëñ Sayyidina Muusa alayhi salaam, ba muy wax sunu borom ne ko dama bëgg nga boole ma ak sama rakk jii di Haaruna, dafa wax ne rabbi shrah li sadri ba àgg ci Haaruna axi usdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri Kay nu sabbihaka kathiran wa nadkuraka kathiran. Nga xam ne mbooloo mi daa bëgg a ànd ak kon rakk ji ngir maanaam ñu mën a gën a tudd Yàlla, tudd Yàlla lu bari ci boole ko mission bi nga xam ne moom leen defal, ngir maanaam mission bi jàppandi leen suñu borom digal gën a jàppandi ci ñoom. Sayyidna Zakariya keroog bi mu ñaanee suñu borom ngir mu may ko doom, suñu borom da ko xamal ne ko na nga am 3 fan yoo xam ni da nga koy tëju di jaamu Yàlla, di tudd Yàlla. Wazkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkaar, moom la ko jeexale. Tudd Yàlla itam suñu borom ci alxuraan gis nañ bu ko tuddee léeg-léeg da koy lëkkale ak waxtu yi nga xam ne moom la nit Yàlla yi wutal waxtu Yàlla, muy waxtu ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan. Wa sabbixuhu bukratan wa asilan yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu wa sabbix bil ashi wal ibkaar qabla tuluuci shamsi wa qabla gurubiha wa sabbix bi hamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla gurubiha wa min al-layli fa sabbixu. Muy dem. Loolu it yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci lu bari loo xam ne buñ ko toppee di gën a gudd. Tudd Yàlla itam mooy jaamu Yàlla goo xam ne amul ak anam, amul waxtu, waxtu ne mën nga koo def, anam goo mën a nekk itam mën nga koo def. Yadkuruna Allaha qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Julli li muy baax baax mënoo tëdd di julli, boo ko defee sa julli du dox, xanaa nga dem ba tële ci lañ la koy may. Waaye tudd Yàlla moom amut anam guñ koy defee. Yadkuruna laa qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim. Soxna Aysa daana wax ne yonente bi daana tudd Yàlla ci anamam yépp, waaw, fi kulli ahyaanihi. Bu ñëwee nag ci at tariqa al muridiyya, sëriñ bi nga xam ne moom lépp lu baax dana ko fàggul, lépp lu njariñ dana ko jegeeñal ba mu jegenu. Yàlla dafa dogal mu am lu ñu tudde al wirdul maaxuuz minallahi, nga xam ne sunu boroom moo ko jox wirdu woowu di al wirdul maaxuuz minallahi. Xam ngeen ne nu mutasawwifa bu ñu waxee tariqa, wirdu wi lañ ci jublu li ci ëpp. Sëñ Basiru loolu la wax, ibaratun anil wird, moom tariqa. Waaw, nit Yàlla yi dana am ñoo xam ne dañuy àgg ci talaqi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam te kenn du leen tuddal tariqa. Ku mel ne Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, moom ab qaadir la woon te àggoon na ci talaqi min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye amul wird xaas. Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne nekkoon na ci yeneen tariqa yo ko jiitoon, waaye bi mu amee wirdul xaas lañ ko tuddal tariqa muy dem. Kon tariqa bi buñ koy wax ñoom wird la ci jublu. Léegi nag sëriñ bi moom ab wooteem woote bu yaatu la, lislaam la doon yeesal. Ba ñuy njëkk a woote ca Mbakke Kajoor, tërbiya la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam digaloon, rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi. Waaye teewul ba ni mu nekkee tubaab bi wax ne yaquulu ahmadul faqiru jiddan atuubawiyul qaadiri yu wirdan, nga xam ne wird qaadir booba moom la doon jëfandikoo. Teewul nag mu jëlaat yeneen awraad yi tabarrukan di ko barkeloo, mooy saadaliya ak tijaan. Bi mu demee ci géej gi nag, nee na ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam sun borom ci la yebal bokk Seydina Jibril mu ñëw nangu ci moom mboolem lu ko nit joxoon. Seydina Muhammad joxal ko boppam awraadi turuq yi, qaadiriya, saadaliya, tijaaniya, na ko joxe woon seeni borom. Nga xam ne fii ci murid gi gis nañ ñoo xam ni sëñ bi da leen a jox wérdu tijaan, am ñu jox qaadir, am ñu jox saadaliya. Waaye ki ko sëñ bi jox qaadir boobu bokkut ak qaadir ba nekk fee, ndax bii rasul lay moo ko sëñ bi mu jox ko ko. Bu leen bu ñu neexoon sax ñu bañ ko tuddee qaadir fi ne, tuddee ko murid rek. Loolu moo ko wutale ak kii sëñ bi, maanaam tijaan bi nga xam ne murid baa ko jëfandikoo wut nag tijaan bi waa tijaan yi kii saadali bi nga xam ne wir murid bi mi ngi koy jëfandikoo wut nag, ndax bii ci sëñ bi la jóge, mu jëlee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct, ma ko joxoon Cheikh Ahmad Tijaan ak Cheikh Ahmad Sadali ak Cheikh Abdul Qadir Jilani. Sëñ Aliou Seck Wanaar wax na ne bi mu ñëwee sëñ bi ca sëñ ba ca gànnaar, yaakaar naa bu ma juumul, waaye ba mu ñëwee ci sëñ bi lu mën a xew, sëñ bi laaj ko yow li nga yoroon foo ko jëlee, mu limal ko càllala bu gudd. Mu ne ko man de bii ma lay jox ku la ko laaj da nga koy wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox. Mu gàtt lool, gàtt lool, te lam daal lim boo mutul mën naa lim 50 doog a àgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu àggee nag ci ak sa sin ca Mauritanie, ba fa sëñ bi demee ca at yu njëkk yi, at mu njëkk ma rek 1321 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la ko sunu borom nag wutal wird xaas woo xam ni dafa dajale mbooleem nekk ca ya ko jiitu woon. Moo tax sëñ Basiiru nga gis muy wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta. Mooy wird woo xam dajale na mbooleem luñ la wax ci ay njariñ yu nekkoon ca ya ko jiitu, xamal ne mi ngi ci ak yeneen yu nekkul ca yooyee. Wax ne boo koy def yaa ngi def mbooleem awraadi turuq yi ci kaw suuf yépp la ñuy def. Loolu sëñ Basiiru moo ko wax. Cheikh Ahmad Wuldul Hasan mi nga xam ne moom sëñ bi njëkk a jox, bind na ci téere tudde ko dalilu man raama dalil fii wird cheikhina al muqaddamil jalil. Sëñ Basiiru def na ci xasida gu am solo gu gudd goo xam ni buñ toppee loolu day gën a gudd. Mën nay ñëw ci wird wi, am na ñetti xeet. Am na lu ñu tuddee xaatam, nga xam ne moo ci mujj, moom la sëñ mujj jot, te mel na ne moom waa ñim daa tërbiya, ahlu tërbiya yi xaasa, ñoom la ko daa jox. Am na lu ñu tuddee xafiif, nga xam ne moom la njëkk a jot. Xafiif dafa am ay seex, dafa am ay seex, dafa am ay xeet yoo xam ne sëñ bi itam moo ci daa soppaxniku. Wird wi li am solo mooy ay usul la, usuli wird yi moom yenn la, waaye lim yi nag sëñ bi moo ci daa soppaxniku. Sëñ Abdou Samad mu sëñ Abdul Xaadir mas na maa nettali ni sëñ Mbàkke Buso ba muy dem di jëli wird wa ca sëriñ bu mag ba ca gànnaar, noonu la ma ko nettalee. Booba neen sëñ Maamoor Jaara da ko wax ne ko boo demee de wird woowee ñuy wax may dégg, dama bëgg mu jox ma ci ndigal. Nee na ba mu demee sëñ bi jox ko wird booba xafiif la ko jox, boo xam ne bokkut ak xafiif bii sëñ Mat Lamin def ci Ignaul Adim, ne ko yéen bii laa leen tànnal, moom ak sëñ Mamoor Jaara, nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir boobu moom mel na ne boobu la daa def, sëñ Mbàkke Buso ko ko joxoon te da ko fonkoon lool, moom la daa jox itam ñu bare bari ci waa ci njabootam, moom lañ def. Kon wird yu wenn la, usul yi yenn la, waaye lim yi nag ñooy wute. Lim yi nag sëñ bi ci daa soppaxniku. Nit ñëw mu ne la yow bii salaatu ala nabi, ñaari salaatu ala nabi yi ci nekk ñaar yëpp dee ko def bu ci ne 100, wala benn dee ko def 100 bi ci des nga def ko benn. Yooyu soppaxniku sëñ bi la. Waaye nag woo ci jël, am na beneen xeetu wird bu ñuy wax kaamil. Kaamil moom it ay xeet la yoo xam ne lim yi ñooy soppaxniku rek, waaye usul yi moom ni ma ko waxee benn la. Kon loolu mooy gàttaluk wird yooyu. Sëñ Tuubaa lu mu ci jot rek Yàlla ca la bàyyi ko jaar ci Rasulullah sallam. Xam ngeen ne ca Muritani foofee la wax ne daama rasulullahi nusba ayni bi jaahihi anni maxawta shayni. Mooy waxtu wu ne la da àgg na ci booba di janloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, àgg ci loo ko laaj mu ne la ma laaj ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Ahmad Wuldu Buddu bind na leetar yonente bi jox ko sëñ bi, sëñ bi joxal ko ko yonente bi, indil ko tontu itam li yonente bi wax. Mu bindaat beneen leetar jox ko sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane, sëñ bi jox ko tontu li ne ko bi Cheikh Ahmad Tidiane di wax moo doon wax may bind tontu li. Alayhi salaatu wassalaam, radiyallahu anhu wa ardahu. Moo tax kon siyax yépp ci moom la jóge. Wirdu wi nag am nay sart woo xam ni képp koo xam ni yaa ngi def lu baax rek mën nañ ne yaa ngi ci woon. Am na sart yi daa mel ne moo ci xaw a tiitloo murid yu bare bari, boo xam ne sart yi kat dama bëgg bàyyi ba ci kanam ba xaw a magee doog cee dugg. Waaye nag wirdu yi moom sart yi yaa ngi ci woon. Sart bi mooy di ko def ci waxtu yi ñu ko war a def, mooy boo jullee suba ba keroog tisbaar, loolu mooy waxtoom. Am na muxtaar, mooy boo jullee suba lañ gën a taamu ba keroog jant bi fenk ba tisbaar, loolu itam ci waxtoom la, daruri ji, loolu mooy daruri ji. Bu weesoo nag fay lay tudd moom, boo ko xasee jël bu la ci manqué danga koy fay. Bu ne ngoon gi boo jëlee takkusaan ba timis moom lañ ci gën a taamu, mooy muxtaar mi, waaye timis ba njël loolu mooy waxtoom. Def ko ci waxtoom ak am ci ndigal ak bis set ngay jàng alquran sa kem kattan, loo mën a jàng rek, donte wenn xët la baax na. Taxoog jullig mbooloo ak guddi gune ni ngay naafilaa ci koor nga saxal ko lu dul koor, mooy di julli 10 rakka ak sabaag wetar. 10 rakka yi sëñ bi daana wax ne donte ñetti lixlaas nga ci mën a tari nga di ko tari, waaye boo mokkalee te mën a tari di tari kaamil itam ñaari xisb ak nisib, ñaari xisb ak nisib nga di ko tari itam.
Xam say farata, xam ni ngay julleeg ni ngay woor rek, yooyu lu ci loo ci war a def ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ko. Ànd ak ahlu taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi, maanaam say xarit na nekk ñu baax, bul seet ñoo xam ni dañuy moy Yàlla waxtu ne ngay ànd ak ñoom. Te loolu boo nekkee ci dayra rek daanaka bokk nga ci ahlu taatillahi, yaa ngi ànd ak ñoom. Bàyyi kabayir yi te boole kook saxoo tuub. Kabayir yi nga bàyyi ko te sax ci tuub ak wéeru ci Yàlla subhaanahu, maanaam saa yoo defee ak mooy Yàlla nga gaaw tuubaat. Loolu mooy sart yi. Sart yooyu nag so ñaar daa mel ne moo ci mooy yi nga xam ne moom man ci li ma jàpp bokk mooy ci mënta ñàkkoom, mooy faw nga am ko, am ci def ko ci am ci ndigal ak jël ko ci ak def ko ci waxtoom. Yi ci des nag moom soo ko mënee, loo ko gën a mën a sàmmonte mu gën a baax. Soo ko mënta sàmmonte it del def wirdu wi rek ba keroog mu ñëw, ndax boo yàggee tuuti, bu yàggee tuuti mu ñëw. Wirdu wi mooy mujj indil lépp insha allahu taala. Am na itam ay aadaab, ay teggin ak ay surutu kamal yoo xam ne sëñ Maam Mor Mbàkke Xamdi indi na ko ci lim ci bind ci wirdul Maxuus, te mooy yéenee te loolu ci waxi sëñ bi la bàyyi ko. Sëñ bi wax na ne ki koy def na ànd ak laab moo ca gën, loolu ay teggin la ci aadaab la. Ànd ak laab, toog benn bërëb, jublu penk, boole ko teewlu sëriñ bu mag bi ba mel ne yaa ngi jataay moom. Bàyyee nag di xool ak di diglu yeneen yu loolu, bañ ko booleeg leneen, loolu moom mooy li ci gën. Am na nag jeexit ju bari ju rëy ju nekk ci wirdul Maxuus yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, waaye gis leneen lu mel ne moom ci kaw suuf jafe na moom. Mu wirdu waxoon si wax na ne ku koy def laa yakunu shaqiyan bal yakunu ala xayrin wa aafiya muminan musliman muxsina. Ki koy def du texee di mukk, te itam faw da ci jàmm lay ne, te faw mu nekk mu'min muslim muhsin, faw mu am iman ju wér, dana am islam ju wér. Loolu sëñ bi maanaam sikk sakkuwu ci ni mu ko waxee, dafa xam ne faw mu am, faw nga am islam ju wér, faw nga am iman ju wér, faw nga am ihsaan ju wér. Loolu rek jeexit la joo xam ne doy na ci jëfandi def ko, te moom yàggul, mën nga ko def ci 30 minute ba gaaw ba gaaw, mën nga ko def sax ci lu ko néew, lu ko gën a néew. Loolu sëñ bi nga ko wax ca Ixnaawul Adim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, boo demee da nga ko ci fekk. Sëñ bi wax na ci ne ki koy def, ki ko jëfandikoo, yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaab, faw da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab, kenn du lijjanti sa mbir dara. Loolu danaa wax ne jaroon na xale bu juddu nga jox ko ko. Yadxulul jannata bi gayri xisaabin wala iqaab mooy ki koy def faw du dugg àjjana te kenn du lijjanti ci mbiram dara, kenn du la xisaab, kenn du la mbugal, kenn du la sonal ci genn anam. Loolu doy na rek jeexit ci jeexiti al wirdul maxuus min Allahi bi waasiti rasul. Sëñ bi wax na ci ne ki koy def laa yaqrubuhu asheytaanu rajim. Loolu ak li ma njëkkoon wax léegi mi ngi ci an-nafaxaatul miskiya bu Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi, mu jële ci sëñ bi. Sëñ bi wax ne ki koy def bokk na ci njariñi wirdul maxuus mooy ki koy def seytaan du ko jege mukk, seytaane da koy daw te da koy ragal. Dafa am leer gu rëy gu ci ne goo xam ne seytaane ñemewu ko. Loolu nag danaa wax ne xëy na moo tax seytaane moom yi moo xam ne ginnaaw ku ko jëfandikoo doo am ci yow yoon, xëy na moo tax mu fexe ba kenn du ko jëfandikoo rek, ragal ba ci ñépp. Ku wax mën la sart yi mënoo ko, lii yoon wi du yoonu ay dëkk yëf, yow jàngal yeneen rek. Te dinaay wax ne jëfandikoo wirdul maxuus jotiwut ak dara li ngay jàng ci xasida. Xasida yi seen njariñ yi bopp ak seeni jeexiti bopp la am, wirdu wi itam am ci. Ñoom ñaar dañoo ànd waaye teqaliko wuñ, teqaliko wuñ. Yonente bi sëñ bi wax na ci ba tey ne ki koy jëfandikoo lahu maa yaxbituhu bi gayruhu fi dunya wal axira, faw dina am loo xam ni ku dul moom dana ko ci ñee ci àdduna ak axira. Wax na ne ki koy defe di yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira, Yàlla dina dox digganteem ak mbooleem musiba yeeg yu bon yeeg naqar naqar yeeg yooyu, naqar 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 naqari jamono. Moo tax ñi koy jëfandikoo, am na kenn ci naari gànnaar dinaa gis sunu mbokk moo xam day wax ne dégg na ñu mu wax ne moom seetlu ne ña koy jëfandikoo foofu dañu am salaaxul xaal, am salaaxul xaal, nga xam ne mën nañu bañ yor dara waaye ci jàmm ne jàmm ju ne bay daanaka ci mbégte waaw la ñu ne waxtu ne.
Wax na ci ne yantafiu bihi intifaan laa yura li xayri, ku koy jëfandikoo dana jariñu jariñu koo xam ne ku dul moom dana ko ci da maanaam duñ ko gis ci ku dul ki koy jëfandikoo. Loolu sëñ bi wax na ko ci. Wax na ci yeneen yu baree bari. Am na bayit wax ne lahu sawaabun laa yarim, sawaabun laa yarim, loolu wax na ko ci. Waaw, uktub liman axada wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaaban laa yarim, mooy waxtu wu dañ lay bindal tuyaaba. Sawaaban laa yarim mooy tuyaaba joo xam ne dañ koy bind te du jeex mukk wala yanqati. Moo tax nag mag ñi wax dëgg Yàlla daa ci soññee. Gis nga Cheikh Ibrahima Diop Masari dafa wax ne wada anka awraadal masaayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Wird gaa yépp ne ko fa ñukk, bul jëfandikoo leneen, yow daal jëlal wirdu si Ahmadu Bamba te téye ci. Sëñ Mbay Jaxate nga xam def na ni mu def diwaanu wolof, noonu la defee diwaanu luxa la ci làkku arab, way yoo xam ne ci làkku arab la ko way. Ay wax na ca ne walan tara fi bilaadillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Xam ne doo mënatu gis ku xam Yàlla dëgg-dëgg, xam suñ borom, xam xaqi suñ borom ak jox ko gëddaam ak la ci aju maarifa billahi. Léegi mënatoo ko gis lu may koo xam day jëfandikoo wirdu Cheikh Ahmadou Bamba ci jamono ji. Loolu moom waxi sëñ Mbay Jaxate. Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Yeneen yu baree bari mi ngi ci ni ma ko waxee, sanad bi mu am fi ne ni yombatul nga gis ko ci feneen ci àdduna bi. Jëmm joo xam day mën a lim kenn rek àgg ci Sëñ Tuubaa, boo limee ñaar àgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, boo limee ñett àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala. Sanad bu mel noonu amatul ci kaw suuf. Sanad boo dem li ci ëpp faw nga lim 10 doog a àgg ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Donte baax nag, am na solo lool, waaye sanad moom lu mu gën a gàtt ci la leer gi ëpp, la gaa yi wax, ci la barke bi ëpp, ci la jariñu gi di gën a gaaw itam. Ndax bu guddee yeneen mën na cee tàbbi, nit mën na koo jël ku dëgëru fit ku mel ne man rek di ko joxe te mu ci ndigal kenn joxulu ko. Sëñ Tuubaa gis nga bi mu demee ci géej gi wax na ne ca la xame ne ndakate ña ko joxoon awraad yu njëkk yi bari na ci ñoo xam ne amuñu seenu muqaddam wérut, lay soo muqaddamina ak lay soo muxaqiqiina. Mu demee ba àgg ci gis yonte ba ca géej ga bokk la xame loolu. Kon loolu mooy gàttal bi. Jeexit ju bari moo ci ne. Tudd Yàlla yépp am solo, waaye tudd Yàlla koo xam daa jaar ci xolub Sëñ Tuubaa ak ruux Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla wuuteeg tudd Yàlla yi ci kaw suuf yépp, bokkut ak ñoom dara. Wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa Yàlla da ko defal tawféex joo xam ni dootoo gis kum ko suñ borom defal ci kaw suuf, ndax day sëriñu moom mooy sëriñu boo xam ni cheikhun xay kafaaniyal baaqil mamaata sarmada, sëriñ boo xam ni dafay am nam doon nañ ko gis di gis jëmmam, dund gam doon dund moom la wéy di ko dund, mën a tëbbu ñépp di jox ñépp itam. Wax na ne minallahi bil maahi xusistu bi amdaadi, Yàlla jox ko imdaad yoo xam ni wax na ne wa bii turaqil ulama akramtani ikraama faalin lima yuriduhu wa bi turaqil ulama yanqaadu li kullu ma raamal kiraamu munan wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba. Maanaam aqtaab yi seen tarqiyaat yi ci moom lay jaar ak yu bare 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 nga xam ne mooy central courant bi nga xam ne ñépp moo leen di jox. Yàlla defal na tawféex mu dend ak moom. Loolu mooy tawféex ji gën a rëy ci kaw suuf. Yàlla defal tawféex yi mën koo sant. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.